Yaa daafi'a al-maxaawifi akrimhu fi taifihi wal ahli wa man naxa ilayhi yaasal fadli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki taalibe bi yëpp, Cheikh Mouhamadou Moustapha mi ngi leen di nuyu bu baax, nuyoo bu kawe, nuyoo boo xam ne nee na mi ngi ci jiital kii fi nekkal Serigne Touba di a Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké. Nee na mi ngi koy ñaanal bu baax, tey sàkku nu jàppale ko ci ñaan googu. Cheikh Mouhamadul Mountakha, sa borom yàggal ko fi lool, li mu bëgg liggéeyal Serigne Touba lépp mu liggéey ko nam ko bëggee, tanaanu ko ak moom. Nee na itam mi ngi jottali ay nuyoom ak siyaaram ci a Cheikh Ahmadul Mokhtar bi fi nekkal Cheikh Moustapha al Karim, te di ko ñaanal ñaan googi mu ñaanal Sëñ Muntaxa. Ñu ngi ko jëmale itam ci kii jëwriñi kër gi, Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Mbacké Madina, ñu jëwriñi Daaru Xudoos. Serigne bi ne mi ngi ko ñaanal sunu borom moom itam mu defal ko ak bëggam ci barkeb Sëñ Tuuba. Noonu lay nuyoo bu baax ak a ñaanal Serigne Abdourahman Mbacké moom Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma, di ko ñaanal moom itam ñaan ko kawe. Waaye noonu lay ñaanale mboolem bunti këri Serigne Touba yépp, ni mu ko daan faral di waxe. Noonu lay ñaanale it mboolem seexi Serigne Touba yépp, noonu lay ñaanale it mboolem taalibi Serigne Touba yépp. Waaye nee na noonu lay ñaanale itam képp ko di jullit. Nee na day mi ngi delloo feddali ak ñaanam ci kenn ku ne ci ñi nga xam ne ñoom la Serigne Touba samp fi barab yi, boole leen ak taalib yi ñu di leen woon yoon. Nee na ñooñee mi ngi ñaan yàlla na leen Yàlla defal ndam ci liggéey boobu. Liñ ci bëgg a liggéeyal Serigne Touba lépp yàlla nañ ko am. Gannaaw bu loolu jàlle nag, nee na mi ngi jottali ay cantam yoo xam ne daf koy jaarale ci jawrin yii yi nga xam ne ñoo yore liggéey bi di Ahibahil Khadim, dalee ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké jawriñam ji ak Cheikh Mouhamadou Fadil Mbacké. Nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax ak mboolem ñi ñu ànd liggéey bi yépp te ñu tudd leen fi léegi, dalee ci Alxaaji Sëriñ Mbacké Guèye ak mboolem Seex Sëriñ Tuubaa yi mu àndal yépp, te kenn ku nekk ci ñoom say waajur wala say maam àndoon nañu ak Sëriñ Tuubaa ak Seex Moustapha ba mu agsi ci moom mi. Nee na mi ngi sant bu baax soxna maam Bousso Mbacké al muridatu sadiqatu, te di ko gërëm bu baax te di ko ñaanal. Nee na itam mi ngi nuyu bu baax ñi nga xam ne ñoo seq liggéey bi te tudd na leen fi léegi, di Serigne Bara Lo mi jiite Jamaatul Muridina Sadiqin, ak Sëriñ Bara Sall mi jiite diaspora bi, ak Serigne Mouhamadou Mbow mi jiite Ansaaru Din, ak nag mboolem ñooñi ñi jiite ñëpp te ñu ànd nekk ci liggéey bi. Kenn ku ci ne foofi nekk rek, sëriñ baa ngi lay nuyu di la sant te di la gërëm. Mu wax nag ne ñu jot leen kàddu yu gàtt rek yu jëm ci dénkaane yi nga xam ne moom moo nuy jariñ tey ak ëllëg. Bokki talib yi, Cheikh Moussa wax na ne mi ngi nuy digal ñu sax ci jaamu Yàlla bu baax a baax. Nee na ñu sax ci jaamu Yàlla te ragal Yàlla te di ko topp te wattandiku lépp lu nu tere. Nee na itam nañ sax ci tuubal Yàlla ak di ko jégglu tey dellu ca moom, te lépp lu ñuy yëngu nañ ko teg ci ni ko Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam indee, muy sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ñu waroog moom benn yoon. Nee na tam kenn ku nekk ci noonu na yittewoo bu baax ci mbir yi, mbir yi mépp mbir moo xam ne bu ca jaaree loola daf koy womat jëme ko ci jub, daf koy womat jëme ko ci baax, daf koy womat jëme ko ci yoon wa nga xam ne moom la sunu borom bëgg jaam ñi jaar ca.
Kenn ku ci nekk ci noonu na fexe ba sa yitte doon loolee. Loolu nag ne la dana koy may, bokk na ca yii ba ca jiitu mooy nan raxasaat, raxas xol yi bu baax, fexe ba kenn ku nekk ci noonu sa borom defal la xol bu mucc, ndax alxalbu salim baax na cib jaam lool. Defukaay la boo xam ne lépp lu baax rek alxalbu salim xajoo na ko. Kon nee na nan defaraat xol yi bu baax. Sallallahu taala wa sallam daana wax ne ab cër day ngi nii ci doomu aadama bu ndaw, bu yéwénee rek, bu baaxee rek lépp baax, te cër boobu day mooy xol. Kon sëñ bi neen nañ ko bàyyi xel bu baax. Beneen ba ca des, nee na nañu rafetal jikko yi bu baax a baax. Bépp jikko boo xam ne sant nañ ko, gërëm nañ ko, mag ña daa ci jaar, gaa yu baax ya daa ci jaar, ba sa borom naw leen, ba tagg leen, ba dimbali leen. Nee na jikko yooyee nan koy bàyyi xel bu baax a baax, te def ko muy suñu gunge, def ko muy suñu ànd saa su ne. Sëriñ bi wax ne nañ yëkkati, nañ gën a dolli suñ yitte, nañ gën a dolli suñ pas-pas, nañ gën a dolli suñ pësteef bu baax ci lépp loo xam ne rek mooy yéwénal sunu ëllëg. Ndax yitte kat ak pas-pas ak pësteef laxasaay la goo xam ne taalibe bi bu ko laxasaayoo bay boo nga xam ne la ngay wut da nga ko am. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax. Yooyu daal mooy yi nga xam ne nee nañ ko bàyyi xel. Waaye wax na ne nag guddi gii ñu nekk tey guddi la gu kawe ci suñ borom, muy guddi goo xam ne bëgg na nu deltuwaat tuuti fàttaliku ku tedd kii di Seexul Xadim ci 32 at, 32 ans yoo xam ne lépp suñu borom da koy teg ay natt. 32 at yoo xam ne natt bi tegguwut suba, tegguwut ngoon, tegguwut guddi, bis bu ne lay doon. Tàmbalee ci 1895 ba 1927, benn bis bu natt bi tegg ko amut. 32 at. Waaye nag booba daa am lu mu doon wut, te jëmmi boppam ji rek taxut, waaye nun ñii moo taxoon ak li des ci àdduna. Ndax sëñ Moussa Ka wax na ko, yan ba ñu yanoon xutba yaak labdaal ya te attanuñ ko, moo ko fab raw gaaya. 32 at yooyu day ci bisu tey bii la jeex, ci 1927 ci Njaaréem, di isruna muharram, ci la sunu borom teggi nattu boobu. Waaye ba mu koy teggit kat, sëriñ bi moom dafa nangaloon boroomam, xamaloon na ko ne soo ma dimbalee ba ruugi attan ko rek, lu ci des lu nekk mën naa koo dékku. Boo ma mënee téyel ruugi ba ruugi du dem. Loola ci jàkk ji la ko jaayante ak moom fii ci Daaru Xuddus, ci 10 fan ci weeru août la jóge fii dem Mbàkke Baari, ba nam fa jóge ci 10 fan yi dem gan dem ci wuy ji tubaab bi, ba dem demee ci géej gi ba jël siwaat. Waaye ba bi muy ñëwaat ci jumaa ji, sëñ bi noppalu benn yoon, lépp ay nattu la. Waaye nag ko bëgg boroomam, xam nga lu mu wax: axdimuhu ila duxulil janna daaril xaraari wal muna wal minna. Ajana rek, feeg néew lu ma aljanaa ngi nii daal, du ma tekk sama laxasaay mukk. Te daa bokkoon ci nattu yi gën a kaw ci nattu yi, te ñu bari war koo bàyyi xel, ndax dañuy faral di wax nattu sànni der ba ca ndox ma, dañuy faral di wax nattu nag wañ ko boole loon, dañuy faral di wax nattu yeer mañ ko dugaloon, yépp ay xeeti nattu la. Dañuy faral di wax nattu ñetti guddi Ndakaaru, yépp a metti. Waaye gis nga nattu yi bu ci gën a metti, fii ci jàkkee Daaru Xudoos, fi la ko sunu boroom xamale ne dafa bokk ci nattu bi, dëkk bii nga xam ne daa nekk ci sa xol nga bëgg ko lool, muy Tuubaa, dootoo fi delsi, dootoo fi dugg, lu dul liggéey bi daa mat sëkk rek ba nga am sama ngërëm war a dem aljanna. Nga xam ne sëñ bi bi muy génn di dem, fitna ju réy la génne, fitna ju réy la génne, te delsiwaatu fi, delsiwaatu fi, ba bi nattu bi jeexee ci géej gi, muy ñibbisi, jóge ca yéen ci amal lasasin di dem Njaaréem. Bi muy ñëw ba jub Tuubaa daa béggoon lool ngir bëgg a jaar ci, xam kum xam ne dana jaar ci dëkk bi. Ba yónnee ne nañ ma wol sëñ Mbàkke Buso. Sëñ Mbàkke jóg Di ko gàttandu ju fii ci weti Balla ji. Ginnaaw bi sëñ bi yebal ndaw ne ko dawal, boo demee neen Mbàkke Buso du ma fa far jaar kat, sun boroom nee na ma, xamal na ma ne nattu bi daf caa bokk. Waxuma la jaar Tuubaa, waaye garab yi képp moo ko séenee li ma jaay toon lépp dana fire ko. Mu daldi wër dëkk bi. Kaala gi mu yoroon wax nañ ne daf koo teg ci bopp muur ko ba benn bëtub càmmoñ bay xool wet gële mooy xool, waaye bët bi fit ndeyjoor bi xool Touba sax daf ko nëbb ngir mu bañ gis garab yi Touba. Noonu la teggee ci 15 fan jaar Daarul Alimil Xabir ba ni mu demee ba nam fa jóge dem àgg Njaareem ba sax fa lam fa sax Njaareem lam fa sax 1912 ba 1927. Kon lu lépp ci nattu bi la bokkoon. Sunu boroom nag moo wax ci alxuraan ne danaa leen nattu ci juróomi mbir. Jullit yépp la ko dig, waaye juróom yooyu moom daf koo jël moom dal koy jëfandikoo ci sëñ bi nu mu gën a gaawe. Te mooy wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwali wal anfusi wa thamarati wa bashir saabirina alladina isa asaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Juróomi nat juróomi yooyu te mooy tiitaange ak lu metti luy indi ragal, luy indi tiitaange, danaa indi xiif, danaa jël alal ji, danaa ko nangu ba loo bëgg doo ci man dara, lépp tëla, danaa fat bakkan yi, danaa ko feeñal ci gàncax gi. Waaye nag juróom yooyu day bu ma leen ko tegee wala ku ma ko teg bu mu ñëwee rek, bu mu ñëwee rek sun boroom day nee na ñooñee ulaayka alayhim salawaatun min rabbihim wa rahma wa ulaayka humul muhtadun. Sëriñ bi nag muñ ko rek bu baax, muy natt yooyu sa borom di ko ko teg, di ko ko teg, di ko ko teg, yooyu ma tudd yépp ba mu départ fii la ko sun borom tàmbalee teg. Am na xasir gum doon bind gu ñuy wax asiru, ba mu ko tàmbalee munta ak natt wi daal di tàmbali, waaye ca biir rek way wu daw yarama nga ca te dana firndeel lii, te mooy xusuur yi xalat wal ahlu anni tafarraqat. Sama kër yi day wéet nañ, kenn nekkatu fa, mooy xalat mooy kenn nekkatu fa. Wal ahlu anni tafarraqat, ñi ma yàlla boole loon ñëpp kenn ku nekk am yaa ngi wuti foo teg sa një. Foofu la nattu ba tàmbalee, gisutul kenn. Sëñ bi laa nee na sëñ bi àgg na foo xam ne ku ko yoral satal sax amatu ko. Wax nañ ne ba mu nee ba ci géej gi, maam Cheikh Anta nee na keroog ba mu demee di seeti sëriñ bi, bañ ne ko ma nga fee, muy nee na fa mu jaar ñal la wam jaar pour àgg ci sëriñ bi wu doy war la. Waaye nee na ba mu àggee ba mu gisee sëriñ bi daa laaj ne sëñ bi lay laaj ndax xamul ni kii la ndax na melokaan wa. Wallahi asim nee na xamul ni kii sëñ bi ndax melokaan wa yéeme lool. Nee na mbubb mi mu sol ab naat la ko tegoon, mbubbum naat, ab naat, ab naat la ko tegoon, ndeke dub naat, ndeke mbubb bu weex mi mu sol yooyu dañ ko sam ba boo ko jubee da nga yaakaar ne sëñ Tuubaa ab naat la sol. Ndax moom dafa bokkoon ci lim jaayante ak suñu borom, du wonk, du deltu gannaaw, du ne i sëñ te dàq aw yoo sëñu koo rey, sëñ te laal aw yoo sëñu koo rey. Ba mbubb mu weex mi soo ko xoolee de da nga yaakaar daa solo naat ndax yooyu sam ko di def liñ bëgg. Dem na bay bind sëpp xalimaam ak weñ tong ca, mu ne tekk sëriñ bi nga xam ne tekk joojee wax nañ ne waxtu julli moo ko ci moo ko moo agsi mu wéeraat xalima ga, waaye ci liggéey bi jàpp na ne weñ wi bëgg naan ci daa ji waru koo xañ li muy naan ba di ko dàq, daa war a taxaw ban ba weñ wi naan ba yeggale, mu bàyyi ko fa di ko fa bàyyi weñ wa it far fa toog mel ne koy dallu ba waxtu jëlee jotaat mu wéer xalima ga ndànk. Kon loolu lépp dafa natt sun ci nattu suñu borom bi la, mu jaayanteeg moom yu bari ci yu bari yu dagan yu yàlla daganal mu lew lool, mu bokk ci yooyee du ko jëfandikoo, muy nattu bu diis. Waaye nag ba la sañ borom wax nag ne bégalal ñi muñ yii ma wax ne danaa ko natt saab jaam, ku ma ko natt ba mu yegg danaa la fay, fay gaa ngi ni juróom yii mu doon wax sëñ bi dana fay gaa ngi nii. Ba ci jiitu mooy daa suñu borom daa tuddoon ci nattu bi ragal, maanaam tiitaange. Tiitaange xam nga lu mu fay sëñ bi mu ñibbisee, la tax tubaab bi andi ko yóbbu ko Mauritanie jëlee ko fa.
Dañ ko andi Sénégal, mu toog fi si ndéer, ñu jël ko yóbbu ko Mauritanie, jële ko fa yóbbu ko Ceyeen, jële ko fa yóbbu ko Njaareem. Xam nga lu sabab loola? Nit ñi la sunu Borom yebal leen fu Ahmadu nekk na ngeen koo fekk. Ñuy dox fii di dem Gànnaar, ba tubaab bi xam ne fii doxut, mu ne nañ ko fi jële seet feneen fu gën a métti, ca lañ ko yóbboo Ceyeen. Mbooloo ma gën a bari, mbooloo ma gën a bari. Kooku de kon xam nga ne bi sey imi la xaw fi kon amatul lu muy tiit. Xam nga wéetatut, wéetatut de. Suñ Borom wax ne ruu yëpp foofu Sëñ Tuubaa nekk nañ koo fekk. Bañ demee ba Ceyeen, ba Ceyeen di ëpp, tubaab bi ne nañ ko yóbbu Njaareem, ndax foofa xaj na jaamu Yàlla gi na mu ko bëgg du ni mën a amee. Ba mu demee Njaareem nag, sëñ bi bëgg, sëñ bi bëgg. Raamu masiri ila Jurbel la daa lasasin law aayanoo sirra maa fi sayri ma raamu. Sëñ bi ne aha, ña ngi may yóbbu Jurbel, waaye xanaa cey buñ xamoon liñ ma defal ci dem ga may dem Njaareem. Xam nga kooku raw, xam nga kon bi sey imi la xaw fi moom jóge na ci moom, ndax ma ngay bàkku, ndax nee na yóbbu gi ñu may Njaareem, ñi ma fay yóbbu ñëpp mooy seenu giim, seenu faatu. Danañ dem ba jëmmi jamono kenn duut leen tudd. Waaye bu ma àggee Njaareem, wa annahu liya ibqaun wa ikraamu, bu ma àggee Njaareem rek ca la ma sun Borom sampal sampu ma defi sax te duutu fi jóg ba mukk, wa ikraamu ci la may defal teraanga joo xam ne duut dañ ba mukk. Kon kooku mi na la xaw fi moom mucc na ci. Beneen ba ca des, xiif boobu mu wax, mbooleem fu mu jaar yooyu ma tudd, Mauritanie ak Ceyeen ak Njaareem, mujj na taalibe yi lu ñu am togg ko ay xéwal fa Sëñ Tuubaa nekk ñu yena di ko yët. Ca la jamono tollool lépp lañ daan fab, di fab ay gëléem, di ci sëf ay baraaya, di fab ay gàtt, di fab i ganaar, lu ne lu waay am ci lépp lu ñu mat a xéewal rek, ñu fu Sëñ Tuubaa nekk rek ñu jël ko yóbbu ko foofee. Kon sunu Borom pay gaa ngi noonu te lool teg na ci te loola moo am ba tey de. Sëñ li mu ko fayee moom wa ibqaa'un wa ikraamu, fu dara Sëñ Tuubaa nekk. Sëñ ci misaal, xool la bisu tey bii, fi bisu tey bii, xam nga ne xiif boobee day saafara woon te du am ba mukk. Xoola fi dab, ñaata dab la nit ñeno tey jii ci bisu Sëñ Tuubaa bi mu dugg fépp. Kon wal juuxi joojee sun Borom fay na ko, duutul xiif ba ilaa yawmi din. Kon loolu sun Borom fay na ko ci baax a baax. Waaye itam wa naqsin minal amwaali it, nga xam ne booba ab koppar jafe na lool, am dara jafe na lool. Ay waay sëñ bi, sun Borom daal koy fab nos taalibe yépp, wax ne leen lu ngeen am yët leen ko ko. Ñu di ko fekk fépp di ko andile addiya muy falang, ñu ko jox xaalis bi muy falang. Boo ko joxee xaalis muy falang fépp di ko wër, nga xam ne maanaam ay gaali xaalis lañ daan dajale yoo xam ne da mujj tubaab bi mujj na sax bu soxlaa dara dañuy ñëw di laaj sëriñ bi. Xam ngeen yu bari bari xew na fi yoo xam ne ba ci soxlaa xaalis sëriñ bi ñëw lañ ko laaj. Kon wa naqsin minal amwaali googee nattu ba ko Yàlla tegoon, nga xam ne boo seetee bañ na ko ba mbubb mi daawul am poos, waaye day mujj na day lu waay am yët ko ko. Loola it moo am ba jamono ba tey jii. Kenn ku nekk ci nun ñi boo sañoon saa Borom jox la àdduna ak li ci biiram ba nga jébbal ko sëriñ bi. Kon loolu sun Borom moo ko fay Sëriñ Tuubaa, te moom dong moo ko am. Fenn fooy dem ci àddina gis ku nangoo fab alalam di la ko jox boole ko ay rangoñ, amul, Sëriñ Tuubaa rek moo ko am. Kon sun Borom fay na ko ci muñ googee mu muñoon loole bu baax a baax. Waaye nag wal anfusi googee sun Borom teg na ko ci lu metti, ndax sun Borom dafa ne bu ma lay nattu danaa jël bakkan yi. Xam nga sëñ bi nee na 32 at, 32 at mooy nattu bi. Lim bu tol noonu sunu Borom jël na ko ci njabootu Sëñ Tuubaa. Wa naqsin googee mu wax minal amwaali wal anfusi, dana fa bakkan yi. Natt Sëñ Tuubaa, natt bu ki Sëñ Tuubaa teg, bu ki sunu Borom teg, man jàpp naa ne mosu ko teg kenn, ndax 32 at nattu la ko teg, teg ko tam limub lu toll noonu ci ak njabootam yoo xam ne jóge nañ fi ci kanamam mu fekk. Boo demee Daaru Alimul Xabiir da nga ci xam dara, wala nga dem Mbàkke, wala Xuru Mbàkke ak yeneen barab yi. Kon dafa mel ne nattoo na ko ne at mu ne ma jël kenn, boo ko doon xayma. Kon te lii may wax ni lépp sëñ bi da koo teewel boppam. Kon natt bu rëyee ngoog, ku ñemem nattu la. Waaye nag la ko Yàlla fayee ca loola mooy yabal ruu yépp ñu ñëw di ko jox seen bopp. Waaw, kenn ku nekk ñoo jox ko sa bopp, yemoo ca jël sa njaboot jébal ko. Loola mooy dem ba léegi, moo fi nekk ba léegi, moo waral jataay bii. Mag ñi Jox sëriñ bi seen bopp, jox ko seenu njaboot. Kon yaakaar naa wala anfusi googee ak natt ba mu ko tegoon ca ñooñee, sunu borom fay na ko, sunu borom fay na ko de. Kon loolu itam ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi la ko bekk sunu borom fayee. Waaye nag wa samaraati gi itam nga xam ne dara luy ñor ci suuf lu mën a yor jamono yooyu mënta am. Waaye xoolal tey dem nañ ba am sax luñ tudde tool àllarba te Cheikh Moussa ko liggéey. Murit yépp am nañ tooli àllarba di bay di jox sëriñ bi, di bay di jox sëriñ bi, di bay di jox sëriñ bi. Kon loolu itam Yàlla suñu borom fay na ko ci lool lool yi lool ci nattu ba bi moo ko wax ak lam ko ci rek lépp suñu borom fay na ko ci. Da jëfe Sëriñ Tuuba. La ca des nag mooy mu wax ne kon moom moom mii nan feetliwaat sunu laxasaay te ne ko dan te xool ko te jublu ko rek moom Sëñ Tuuba. Te yëngatu yi àdduna yii ñuy dégg ak yëngatu yu bari yii, sëñ bi nag buñ ci am soxla, suñ soxla sëpp nay Sëñ Tuuba. Te moom ci loolu nekk de, ci moom la, ci loolu la nekk de. Sëñ Tuuba dong la gëm, Sëñ Tuuba képp la xool, Sëñ Tuuba dong lay dund, te loolu la bëgg nun ñii nu mel ni. Kon nee na suñu yitte yépp nañ ko jëmale ci Sëñ Tuuba, suñu yëngatu ak suñuy dal, bu suñu yoon nekk ci yëngatu àdduna yi, bu suñu nekk ci dara lu bëgg Sëñ Tuuba ak topp ndigal Sëñ Tuuba yi. Buñ ko defee ànd gi nu ànd ak moom la Sëñ Tuuba defaloon mag ña, lu ko kawe lan nuy defal. Kon loolu sëriñ bi santaane ci noonu bu baax a baax. Mu wax nag ne guddi gii sunu borom lim ci def, defal ko ci Sëriñ Tuuba, defal ko Cheikh Moussa, ndax sëñ bi wax na ko léegi, waxtu wii nuy waxtaan nii, waxtu wii nii tembe tembe, 4 waxtu, 5 waxtu, 6 waxtu, fekk na gaa yu baax yaa ngi fii ci jumaa ji. Sëñ Tuubaa di jël loolee, axdimuhu ila duxulil janna joojee, wallahi al asim, axdimuhu ila duxulil janna daaril xarari wal muna wal minna, ci waxtu wi tembe la. Cheikh Moussa nee na waxtu wii bu jotee ñooñee doon gunge Sëñ Tuubaa di gaa yu baax ya ñépp, malaayika ya, sunu borom dañ leen digal ne leen wàccaat leen Tuubaa, ku ngeen fa dajal ne ma defal ko njëggal, defal ko yërmande. Mooy waxtu wi tembe. Moo tax Cheikh Moussa daa wax ne képp ku fi fanaan boo bët setee bu la neexee yëkkatil sa loxo mën a wat ne set nga wecc ay bakkaar. Cheikh Moussa it wax na ne guddi gi sunu borom def na ci ngëneel yoo xam ne ku guddi gi raw déwénate rek, waaye ci guddi gi képp lañ ko def. Guddi gi rek moo ko mën a may ci àdduna. Kon loolu war nañ ci sant Yàlla baax a baax, sant sëñ Modou Moussa baax a baax. Waaw, musa nangu ko am ngant ci bañ a màggal si. Déedéet, boo ko waxee du ko jubu dara, waaye dana am lu mu la digal, ndax sëñ Tuubaa ko digaloon ne ko waxtu dat sàngam bu jotee na nga damaa bëgg ruuy di fanaan si Tuubaa, dëkk sëñ bi di fi jóge. Loolu sëñ Tuubaa da ko bindoon jox ko mook sëñ Masamba, muy lu leer nañ, am lu mu koy defloo ne ko waxtu wii bu jotee, jamono ji bu jotee, at mii bu agsee, bëgg naa ruu yi yëpp Mouhamadou Moustapha nañ may fekk Tuubaa. Li sëñ Tuubaa ko digle. Kon ku ko fekk ci guddu tey gi bay ba sa xel dal bu baax. Rawatina nag nu am tawféexi nag nekk fii ci kër Cheikh Moustapha gi nga xam ne sëñ Tuubaa moo bind ne daarul xudduusi li rabbil aalamiina mursili ahmada. Daarul xudduus moom man Ahmad doonu ma dara, këru sunu borom ko moom, këru Yàlla la. Kon tawféex jooju sunu borom defal nañu ko ci loolu. Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Kon sëñ bi ne nañ feddewaat laxasaay yi baax te yokk pas-pas yi. Beneen ba ci des nga xam ne moom la tëjee waxtaan wi mooy nee na Cheikh Mouhamadul Mountakha mii, sëriñ bi nee na mi ngi ñaan ci Sëriñ Touba yal na ab liggéeyam sotti coleet na mu ko bëggee te nandu ko ak moom. Nee na mi ngi ko koy ñaanal tey sàkku ci taalibe bi na ñaanal la sëñ Mountakha. Nee na liggéey bii mu santaane muy université bii, Cheikh Moussa nee na buñ delloo kenn ku ne ci biir réew mi ak bitim réew ak mboolem juróomi bànqaas yi, kenn ku ne loo ci defoon nee na nga ko yeesalaat, na nga ko yokkaat, tam gaaw nag, tam gaaw. Nee na amut waaj, nañ ci gaaw lool toppatoo liggéey bi, jébbal ko mu jébbalaat, mu jébbalewaat ko mu dem ci sëñ Muntaxa. Te nee na nag fasut yéene taxaw mukk loolu rek sëñ Muntaxa liggéey boobu daag moom santaane woon beneen, waaye fas yéene mu da koy ànd ak moom minal bidaaya ila nihaayat, fa mu tàmbalee ba fa mu yem. Kon nee na jëwriñ yi buñ delluwaatee kenn ku nekk nag daal di soññ mbooloo yi ci liggéey bi sëñ Muntaxa bi, ñu daal di koy jébbale, ku ne xam nga fa nga ko daa jébbale ak fa nga ko daa yóbbu yëpp, na ko fa daal yóbbu nu mu gën a gaaw. Beneen ba ca des nee na ku woote Wal mag ñi dañoo wax ne ku woote wal wogg, ku woote wal wogg, woote na wuy si nan. Ñan ñoo wuy si Ahibahil Khadim? Sëriñ bi nee na Ahibahil Khadim, ubbi leen seen nopp te déglu lii mu leen di wax. Nee na na seen xel dal, jàmm rek ak ndimbal Sëñ Tuubaa la ñuy gis, jàmm rek la ñuy gis ak ndimbal Sëñ Tuubaa. Nag ku ne yóbbaale loolu, wogg waa ngeen woon noonu nañ ko yóbbaale. Sallaahu liggéey bi ku ci nekk doo gis lu dul jàmm, doo gis lu dul jàmm, doo gis lu dul jàmm. Jàmm dong mu ngay gis ak ndimbal Sëñ Tuubaa. Loolu mooy Ahibahil Khadim. Nee na gërëm na leen lool ci taxaw gën taxaw ci liggéey bi, ndax day ak bëggam goo xam ne buñ ko defut woon dana laaj suñ borom mu seet feneen fu mu ko wute ji. Ndax Seex Musaa ba suñ borom ba wax na ne Sëñ Tuubaa ko wax ne ko suñ borom moo ma digal tabax jumaa ji. Seex Musaa wax ne bu ko mbindeef yi defut woon suñ borom dana ko booleeg ay jinne yu ko tabax. Waaye li wér te wér day nan xam ne Ahibahil Khadim tawféex la ci nun ñii, nun taalibe yi. Kon sëñ bi naan ko fonkaat bu baax, buñ delloo nu gën cee taxaw te dimbalante bi ñu daan def ci suñu biir ak ku dib jullit ak kuñ gis tam aaju woon ndimbal. Nee na mi ngi feddi la loolee, mi ngi koy feddi bu baax a baax, ñu dimbalante bu baax. Kon nee na sant na ñëpp, gërëm na ñëpp. Nee na nag mi ngi ñaan sunu boroom Yàlla na guddal fan yi, Yàlla na yaram yi wér, Yàlla nañ mucc, Yàlla nañ am jàmm, Yàlla nañ am xéewal yu bari, Yàlla na am ngërëmal Yàlla ak ngërëmal Abdul Xadim muy Sëñ Tuubaa. Sëriñ bi ne mi ngi nuy ñaanal lool yi nun ñëpp nag, na kenn ku nekk jaayanteeg Yàlla sa borom saa su ne ci ñaan Cheikh Moussa Mohamed yàgg ci sunu kanam. Yàlla na ko sunu borom defal kéemtaan gudd fan gu mus a defal kenn ci barkeb Sëñ Tuubaa, may ko ak wér, li ñuy wax pajuk aaju mu teg ko ci loxo mu faj aaju jullit yépp ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Loolu noo ngi sàkku te di ko yalwaan, na ko taalibe yépp ñaanal Cheikh Mouhamadou Moussa Mbacké. Nee na sant na ñëpp, gërëm na ñëpp. Kullu aamin wa antum bi xayri. Yal nañ fi bokk dajawaat ak jàmm, te yitte ju fi waay indi ak aaju ju mën a doon, juñ mën a wax ak juñ mënta wax yépp ci barkeem ci jataay bi, yal na ko sunu borom saafara ci barkeem Sëñ Touba, barkeem Cheikh Moustapha, barke Serigne Cheikh, ci barkeem barke Sëñ Mbacké, waaye ci barkeem moom mii. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.